Waat siyaare waat ñaari kuréel yooyu yi président Bassirou Diomaye Faye bëggoon a tas, te Aminata Mbengue Ndiaye jiite benn ba, Abdoulaye Daouda Diallo jiite benn ba, ba taxoon président Diomaye Faye jaarale ko Assemblée nationale ngir warmaal député yi. Ñoom ñëpp nag ñu yor jikkoy ngonk mu ñuul, kenn ku nay furtu furtu jaar fenn di jaay arrogance ak reewande gu mat sëkk di ko wan Sénégalais yi. Président de la République xamal na leen ne ñoom moom la Sénégalais yi fal, moom la Sénégalais yi fal. Xaatim na nag ab bataaxal, nee na xuteet sànni ca àll ba. Ñaari institution yooyu tas na ko. Abdoulaye Daouda Diallo, boo amul métier de, boo nga dem xëy journalu ji. Aminata Mbengue Ndiaye it baye boo nga dellu ca ndawalum fas ma, baa nga wuti leneen loo def. Ñaari kuréel yooyu moom amatul ci Sénégal. Aminata Mbengue Ndiaye tas nañ kuréel gam yoroon, Abdoulaye Daouda Diallo tas nañ kuréel gam yoroon. Kon nag waa assemblée dañ leen doon yëgal rek di xool seen jikko ja ba xam sens na ngeen wala sens, waaye tey la ñuy doog a xam ne député APR yi ay ngonk yan doonoon, tey lañ gën a dooni ngonk. Kon nag na ñëpp jot ne tas na ñaari kuréel yooyu, assemblée ci des, te na ngeen diglu waxtu yu néew ñu tas ko sànni ca àll ba, kenn ku ne bàyyale sa baay, ñu demaat élection. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président Ousmane Sonko am majorité assemblée di buum ci réew mee ko buum mi, incha Allahu rabbi. Gis nga li Yàlla dogal, ku ko bëggu da nga sonn. Yàlla dogal na APR dootu am ci réew mi. Kon nag yéen ñi fi desoon as ndombas tànk, waroon ngeen a yaru as tuuti, baa ngeen jéem a respecté Sénégalais yi nga xam ne ñoo leen fi jël teg fi Bassirou Diomaye Faye. Lii ab giita ngaas faju ko, wax ju ñaaw faju ko, xeex bu metti faju ko. Da ngeen a jeexal jóg fi, sàcc ngeen ñu, rey ngeen ñu, toroxal ngeen ñu. Li ngeen waroon a xantoo mooy yéen jéem a jéggulu Sénégal yi guddeeg bëccëg, di jéggulu Yàlla seen borom. Rey ngeen doomi jàmbur, tëj ngeen doomi jàmbur ci fene kese, ci duuli kese. Tey nag yéen a ngi toog naan da ngeen jéem a xeex état bi fi nekk. Da ngeen xam ne yéen a yàgg a wax ne état dafa am doole, reste à la loi. Yéen a ko fi daan wax. Yéen li ngeen daan wax lépp rek mooy sotteeku seen kaw. Démb nag béggoon ngeen, waaye tey mer ngeen. Xam naa ne sax seenu mbégte démb bu demul woon noonu. Gis naa nag député bu gàtt bu mën a fen boobu kiriku naan mission Sassir den la xaar, dala fi dut fekk. Yow dala fi dut fekk. Mission Sassir boobu dala fi dut fekk. Léegi ci kanam ku la waxate honorable député ma wutu yat, insha Allah taj lu bonam, ndax dootoo doon dara ci réew mi. Te yéen liy seen problème mooy da ngeen amul métier. Abdou Mbow, ñu ne yow a nekkoon fii ci tuusi, barke Alxuraanul karim, di jàppale Macky Sall, dërëm yoroo ko. Simis bi ngay sol moom ngay sol 4 jours. Yaa ngi député bu doomu xaraan ji dëkk Touba, du ma jaar ci turam, barke Sëñ Touba Mbàkke, lekk riba ba toll ne bàmmeelu mbër, ah ne xutt xuttuural di daggal nit ñi ay saaga guddi ak bëccëg. Loolu Yàlla jeexal na ko, tàkk day jeex force. Vive président Ousmane Sonko. Yéen waa Matam nag, bu leen fàtte na président Ousmane Sonko day ñëw Matam ànd ak ministre sport ak culture ak ministre de la jeunesse ak Khady Diène Gaye. Bu leen ko fàtte, yéen waa Matam. Bu leen fàtte tamit yéen ñii yor frontières yi, ngeen di xool bu baax suñ sàcc si dañoo bëgg a jaar ci frontières yi jëm.